Kër moom wax dëgg Yàlla jàmm ci gën. Kër moom bu demee ba nga xam ne jubóowuñu ay xiiroo ki ŋaayoo, loolu moom wax dëgg Yàlla loolu moom rafetlu ma ko. Waaye incha allah duñ ci mën lu ne dañ ko ci def incha allah, dañ ci def ñaan incha allah, incha allah léppay baax incha allah. Waaw baax.
Ñëwal nuyoo sama nijaay.
Sant ba maa ngi fi.
Sëñ bi naa def.
Sant ba Fall.
Sow Fall. Jàmm rek.
Naa def.
Alhamdulilah.
Naka coono yi? Mbaa dara jotu la?
Macha allah. Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Macha allah.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah. Ana
Bismillah, toogal.
Toogal,
waa dëkk bi?
Alhamdulilah.
ñëw toog, toogal.
Naka yitte yi?
Macha allah.
Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax a baax?
Maa am jàmm bu wér.
Alhamdulilah. Yàlla na jàmm sax waay.
Nijaay, xaaral ma wut fu ma toog. Waa ñu gën a mën a waxtaan.
Waaw baax na, waaw baax na, waaw ñu waxtaan incha allah. Soxna si Fall, na nga def? Mbaa dara jotu la?
Maa ngi fi, macha allah. Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Macha allah.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah Fall.
Macha allah.
Jàmm rek kay.
Ana waa dëkk bi?
Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax rek?
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Macha allah.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Arikala.
Bismillah.
Alhamdulilah mbaa jàmm rek alhamdulilah.
Waa jàmm nga bari.
Arikala. Naka coono yi?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bismillah.
Jàmm rek kay. Alhamdulilah. Arikala.
Yéen a ngi waxtaan.
Soxna si yow laay waxal di.
Wallaay yow maa lay fay de.
Waaw doo ma fay nag.
Wallaay maa lay.
Alhamdulilah.
Kii de
Arikala. Alhamdulilah.
kii soxna Jaara.
Yow day Jaara sa wujj bi de maa ngi nuyonteeg moom, waaye daa mel ne yaram bi daa xaw a neexul de.
Kii de kii daal mi ngi nii rek.
Yaram bi de daa mel ne. Waaw kay. Arikala.
Jàmm rek.
Alhamdulilah. Waaye na ngi am jàmm rek.
Waa ñu ngi sant bu baax kay, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Jàmm rek kay. Kii mooy soxna si nga doon wax.
Waa moom la, waa moom la kay.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la kay.
Bëgg naa nga jàpp si bu baax de.
Waaw incha allah, incha allah, incha allah danañ ci def ñaan incha allah.
Kër gi moom bari na coow lool.
Luñ ci mën lu ne daañu ko ci def bu soobee Yàlla.
Waaw
Kër moom jàmm da cee gën.
waaw.
Ay nit bu ñu nekkee ci kër nañu ànd bokk ndey bokk baay, juboo déggoo, loolu moo am solo.
Waaw.
Waaye ay xiiroo ki ŋaayoo taxul kër samp daal.
Billaay amul solo. Déedéet, day toj gàllaaju kër sax,
Waaw waaye incha allah danañ ci def ñaan, danañ ci def ñaan incha allah.
day toj gàllaaj.
Xam naa ne danaa fi ñëwaat.
Soobee Yàlla.
Waaw dana am lu ma leen defal incha allah. Bu ko defee kër gi moom jàmm moo ci sax incha allah.
Jaara, ki sama nijaay la.
Waaw
Te wax dëgg si Yàlla nag, jaboot moom jàmmay mbokkam. Te lii ñu nekk dara jaru ko. Ñoo bokk lu ñu bëgg, ñoo bokk lu ñuy ut.
am
Kon fii ñu nekk jàmm rek lañ fi war a wut.
wér
Te loolu laa bëgg tamit. Su ma sañoon daal loolu mooy am. Sama nijaay mii nag moo tax ma bëgg mu jàpp si, def si ñaan, ñu nekk ci jàmm, nekk ci benn. Ndax suñu nekkee benn kat mooy tax ñu may doole suñu boroom kër. Ba fépp fu mën a nekk, fa mu nekk dafay am jàmm, maanaam xelam dina dal daal. Dina xam ne kat ñi mu bàyyi ñi ngi ci jàmm.
incha allah, incha allah.
Mais suñuy xiiroo di ŋaayoo, fa mu nekk du fa am jàmm, du mën a dajal dara pour indi ko ci biir kër gi.
Du am jàmm, loolu moo am na moom, du am jàmm moom. Bu dee moom koy bu ngeen nekkee ànd bokk ndey bokk baay moom fu mu nekk xelam dana dal.
Loolu moo tax.
Waaye bu dee tànk yéen a ngi xiiroo di ŋaayoo mu koy dégg, xelam du dal te du liggéey.
Billaay. Déedéet.
Waaw xelam toujours fi lay nekk. Waaw danañ ci def ñaan incha allah, danañ ci def ñaan, def ñaan incha allah, danañ ci jàpp soob Yàlla, jàmm dana fi sax
Allahu akbar. Moom man lu ma def Yàlla. Yow rus naa kii toog de.
incha allah.
Kon man daal su ma déggee maam yow dangaa wut sa nijaay ñetti morso noonu ba ñëw teg fii.
Alhamdulilah.
May wax nga naan yow di aaral ak ñoddee ka lew lew. Kon yow li ma déplacé sama néeg yëpp ay ñaan la. Kon xanaa lii mooy gasa sa bopp bàmmeel.
Incha allah, incha allah
Yow moo wax salaamaaleykum maaleykum salaam nga jël sa nijaay gàttandu ko. Nga ne yow sa nijaay la, man nga naan nijaay ñetti morso, kii nijaay ñetti morso la tudd.
danañ ci def ñaan incha allah.
Dégg nga, nga teg ko fii ngeen wax seen wax ba pare ngeen naan dangay def ay ñaan.
Soxna si bul wax lu ne astaghfirullah,
Nijaay, nijaay, kii bàyyi ko nijaay.
Nijaay may ma tuuti ba ma daaneel. May ma tuuti ba ma daaneel.
nijaay yow bul wax loolu,
Xam nga yaa ngi nii di gis jikkoom te demagoo fenn.
May ma tuuti ba ma daaneel.
Xam nga waxuma dara si moom te yaa ngi nii mi ngi wane boppam. Bul wax dala fiy dépassé te bu la
Maam danga ma fay woote doo ma ñàkkal fayda.
neel astaghfirullah,
dépassé damay am loo metti. Bàyyi ko nijaay, kii bàyyi ko nijaay.
May leen ma tuuti ba ma daaneel. Da ngeen may ma daaneel. Doo leen
Xoola xaj baw na
ragalal Yàlla, ragalal,
ma déplacé sama néeg.
xamul xamul, bàyyi ko nijaay mu wax.
ragalal Yàlla, ragalal Yàlla soxna si.
Billaay nijaay bàyyil kii mu wax.
Da ngeen maa woo.
Kii lii mooy jikkoom.
Di da ngeen maa woo.
Xam naa bëgg ngeen juboo ànd doon benn bokk ndey ak bokk baay.
Waaye nit na nga mel seen biir kër, foo dem foofu nga koy fekk.
Ah loolu ah
Nijaay kii na mel ci këram la wane, kii nii la mel, ndeyam ak baayam nii lañ ko yare. Ndax yow boo amoon yar, bu ma indee fii sama nijaay di nga am neneen noo mën a waxe.
Baaxul. Yow hee maam
Ndax man xam nga man jàmm laay woote, man rôle bii loolu mooy sama devoir.
chaque jour déggoo li ma la wax.
Man damaa war a woote jàmm ndax man maay
lii baaxul.
Yow chaque jour dama
magu kër.
Waaw
naan la bu wax jotee danga maa bëgg a jël.
Kon ci jàmm laay war a woote.
Danga may déglu. Gis nga man déglu ma. Sa nijaay capp-capp la ñetti peinture am mel ni artiste peinture bu perte man ñoruma.
lii laay waxati, xale bi réew na.
Yaa ngi may dégg? Déglu ma.
Xam nga ne kii,
Yow
Ak numéro 11 am
xam
yaa réew,
bii di mel ni footballeur bu yàq.
nga ne kii amul yar.
yow yaa réew,
Man yooyu yëngalu ma.
Yoo xam nga ne kii amul yar.
man la yow yaa réew, yow yaa réew,
Man jeeg piir laa, man sama ndey damaa ñaanal démb balaa tey ñëw.
Yow gone gi yaruwul yow.
yaa réew. Waaye nit nag
Ah
Bu dee
noo mel foofu foo jëm wane ko
ah
sa nijaay daa am ay ñaan gis nga ko
fa.
waa li
am ay ñaan
Ma ne la
xoolal li tubay la.
sa nijaay nga xam ne dafa
Ah
réewande
wàcc.
Ah. Xoolal tuba ji fu ne ma xotteeku.
Koo for ca mbedd ma koy nu ko neex lay doxe.
Ah, lii
Maa tay réew.
Ca mbedd lañ ko fore.
colin, lii colin la.
Ca
Maa tay réew.
Sa colin gu bon gi.
mbedd lañ ko fore. Nu kii yow kii gisagoo dara nijaay.
Maa tay réew. Sa nijaay dafa wàcc ci kër yi, janax yeeg mbott yi aw nii.
Yow amoo bu yar laa la wax, amoo bu yar.
Amoo leen benn fula.
Yow dangaa reew waaye
May wax nga naan yoo
Yow
yow yaa yara ngi ñëw.
dangaa indi sa nijaay ji.
Gis nga li lay dóor suba lay ñëw.
ma ne la yar amoo ko.
Maa tay dina la met kii ak capp
Yow li lay dóor xaj baaw na xamul xamul nag.
Amoo bu yar. Man
cappalam yi di mel ni artiste bu perte.
Gis nga ñàkk a xam la mu waral
xam nga
Kii nee na noonu day yow may ma
ak a bari.
man xam nga lu ma ko tegoon.
Yow boo xamoon
jaam mam fat te et puis sax bu ma wootee yu
Wuy ma,
di nga ragal te di nga ne teg.
mel nii, bu dee man la doo ñaanlu, doo suul, doo silli.
wuy ma, man mbindaanu kër gi
Man xoolal,
Yow xam nga ne man
laa ko tegoon.
munoo ci man dara.
sama xëy rek, yow sama xëy rek xajul ci yow.
Ñàkk
Mbindaanu kër gi laa ko tegoon.
Yow su ma la naroon a def lu bon rek, yow xam nga ne sama xëy fii doo fi ñëw.
fayda ba bëgg a dee ak numéro 11 am bu saf bii.
Ba ma ko séenee fee, mbindaanu kër gi laa ko tegoon.
Kii ma jeex na.
Mbindaanu kër gi laa ko tegoon. Ba ma séenee caraxam yi, ah, muy ñëw di cappi cappi ak tubam ji xotteeku ji.
Kii nijaay kii da mi ngi nii, xam nga waxuma la dara, gisal sa bopp.
Ah, mbindaanu kër gi laa ko.
Nii nag laa nekkee ak moom ci kër gi.
Mais kii ba ma ko séenee laa xam ne amul yar, amul yar, amul yar.
Nijaay nii laa nekkee ak moom ci kër gi. Bu ma wootee jàmm mu indi ay mayu ma jàmm, mayu ma salaam, fatt na ma, egg na ma fu ma Yàlla yeggu.
Waaw, lii nu mën a nekkee nag?
Kii daal mooy dee ci man.
Waaye Yàlla gëmul nelawul.
Waaye baax na. Kooku def nag loo tasee indi di nga indi loo xam ne sa musiba lay doon.
Incha allah,
Moom nag mooy suñu tuuru kër, mooy suñu musiba.
incha allah danañ ci def ñaan incha allah, danañ ci def ñaan.
Reewande reewandeem gii suba gu xëyee day wees. Man maa la wax lii.
Xale bi yarul, amul yar, gone gi xamul lu muy tontoo. Nit da ngay xam nooy tontoo mag. Ah, nit xale day xam nu muy tontoo mag.
Baax na. Waaye na mu tontoo ay kilifaam rek la la tontoo.
Loolu baaxul. Ah, kii amul yar.
Kii nii la nekkee ci kilifaam.
Ah,
Kii nii la nekkee ci kilifaam.
kii amul yar.
Xam nga ni kii bu meloon na ba fii sëy si danga koy yëg.
Waaw,
Ndayam yëgul, baayam yëgul. Nijaayam a ko may te nijaayam di ko may, ñoom ñaara yam. Ndax nijaayam dafa réew ba dof, moom it mu réew ba dof.
lépp comme li ma la wax rek, yow moom del muñ rek, sa xool muñ rek.
Incha allah, incha allah, incha allah,
Incha allah lépp dana baax. Te bu soobee Yàlla danañ ci def ñaan. Te jàmm dana del si fii ci kër gi incha allah.
incha allah, incha allah.
Incha allah. Yow da ngaa baax, da ngaa baax, dëgg Yàlla da ngaa baax.
Fii jëlal pause. Lii yëpp dama koy envoyé.
Ndey Fatou, gis nga kër gi ñaari wujj yi fi dëkk comme xaj ak muus, ñii tax nañ maa ba ñuy jël. Ñaareel bi dafa réew a réew a réew ba dof, xaw ma fan la ko jëkkër ji foree, waaye kii fat na aawo bi.
Ñii ngay wax ñii.
Waaw.
Ñii maa leen xam piir. Ñii góor gi tax ñuy xuloo guddeeg bëccëg, tere leen a lekk, tere leen a naan, lu ma sol kaw ba suuf moo ko jënd.
Ndey Fatou, la ngay wax?
Ñii maa leen xam piir.
Xoolal lii romb, xool boo ko gisee, xoolal buy dox rek nga xam ne dafa réew.
Xuloo ma kii, man kii xuloo doyuma sax xëy. Dama la kii doyuma xëy, maa fay sëy si dafa def loolu ak loolu.
Dox rek bu la wanee ginnaaw rek nga xam ne, xoolal, xam nga yow taay fiil nga, di nga mën a defanteeg moom.
Man ragaluma loolu. Yow nañ dem.
Kii kan la? Ay boy bi naa la gis. Si la ne yaa ngi si jàmm. Kon ça va, kon ñu nga dëkk.
Koñ bi laa def.
Non, kon mais yow man xaw ma lu mel ni mu si koñ bi. Mais nan laa def ba ñëw site wala boog nga ñëw sama site, parce que man bëgg naa boy bu mel ni yow quoi. Te dëggantaan man ni ma mel nii, xam nga, gëm naa ne yow moo la mën a satisfaire quoi.
Eh, taxawal.
Yeah.
Yow li ngay dégager di ñëw ba sama kanam lan la?
Waaw, mais bëgg la.
Non, eh, defal ndànk.
Yeah.
Yow xanaa balaa nga naan bëgg ak leneen, danga maa boo ma nuyoo ba pare danga ma war a laaj ndax dama am jëkkër wala aw ma jëkkër.
Non, yow da nga am dara, yaa ngi ci dara.
Non, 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 dama am jëkkër. Xoola, nit boo ko ñëwee ba taxaw ci kanamam, balaa nga waxi bëgg danga koy laaj ci lan la nekk ba pare. Te et puis sa yéen da ngeen tàngeen xool, da ngeen fekk nit ku am problème ba pare ngeen koy yokkal.
Non non non, bu lox loolu boy. Fils, taxal ma wax la. My boy. Waaw, mais RAS ah.